Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk bi, tey ma fas yéene jàngal secret ubbeekaay bu am solo lool. Secret bi ma lay bëgg a jàngal, loo tëju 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 ba mel na ko umu, ba mel na mënoo am dara ci àdduna, fexee la def lii may bëgg a jàngal. Lii doo ko defee, borom bi subhaanahu wa taala dafay dajji sa buntu wërsëg. Sa wërsëg lu mu tëju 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 ba mënoo am dara, ba doo xëy génn sa kër, ni nga génn noonu ngay duggaatee. Fexeel nga teewlu sama vidéo nii ma ko waxee, nga fexe ko defee noonu. Ndax damay wax ne liggéeyal naa ko doomu aadama nga xam ne kooku mënu woon a am dara, moo ñàkkoon yaakaar ci boppam, waaye si borom subhaanahu wa taala dogal na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi nag yow mi may teewlu te bëgg chaîne bi leer, man nga maa fexe woo ci numéro yooyu, insha Allah taala, ba nga bëgg listixaar en distance. Secret bi nag mooy da nga fexe bind suuratu Waaqi'a, ngay fexe bindulu. Waaye nag aaya boobu bind ci Waaqi'a, da ngay fexe dugal Muhammadu rasulillahi wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaar, ngay fexe bind aaya bi ba mu jeex. Waaye nag yaa ngi fexe bind 41 Waaqi'a, nga koy bind ci saaru Waaqi'a. Aaya boo bind ci Waaqi'a rek, da nga koy toftal Muhammadu rasulillahi wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaar, nga koy toftal aaya boobu ba 41 Waaqi'a mat. Léegi nag bu loolu lépp pare, nga fexe wut juróom-ñaari parfum yu amul alcool, nga def ko ci biir saafara si. Nga wut sungufu xaalis def ci, wut sungufu or def ci, fexe koo sangu 41 jours. Giñ naa ci màggu Yàlla, li képp ku ko def comme nii ma ko waxee nii, waxuma la alal de, waaye teraange àdduna si la la si borom subhaanahu wa taala di jox ba nga doyal. Mooy alal moom ak ñàkk tàggoo ak moom, ñàkk moom yi ñàkk tàggoo ngeen. Waaye nag ma ne wax ngeen abonné ci seen bi, dina am solo lool insha Allah taala. Jërë ngeen jëf.